Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak faatu benn étudiant bu nga xamante ni mi ngi woon foofee ne ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, di wékki turu Matar Diagne. Moom nag lañ fekk ci néegam rek mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag anam bu doy waar bu nga xamante ni nag jamono bi ëlëb na xelu étudiant ya nga xamante ni nag ñoom ñooy jàngee ca daara ju kawe boobee ne. Lu bëri nag ci ay xibaar sax commencé tasaaroo nag, waral sax ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nag ñàng meeg ñàngale bi foofee nekk daara ju kawe bi nag di woote prudence ak itam ñëpp te ci daal bàyyi itam nag la nga xamante ni nag moom moo di autopsie bi mën a wane lan moo ko daal di maanaam faat wala itam sax moom ci ban anam la génnee àdduna. Lu ci mënti am itam daal, moom procureur de la République itam daal bind ab communiqué nag di xam ni que na guddi 10 fan ci weeru février atum 2025 daal fekk nañ ko nag moom mii nii di Matar Diagne mu daal di génn àdduna nag. Loolu sax itam nag moo war a daal ab autopsie dina am ngir ñu mën a xam bu baax a baax ci yenn anam la daal di faatoo. Moom Matar Diagne nag dëkk foofee ne ca quartier Ginnaaw Raay ca diwaanu Dakar. Moom itam daal nekkoon na étudiant en master de droit public foofee ne ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Lu ci mënti am daal, ñu ngi xaran nag autopsie pour xam daal lan moo ko daal di faat. Waaye nag moom mi faatoom bëri na daal itam nag ay jàngat yu nga xam te ne nag gis nañ ko ci, ndax itam moom sax gannaaw bu mu génnee àdduna am na daal benn lettre bu nga xam te ne nag moom Matar Diagne mel na ni moo ko bind daal ngir ñëwaat ci dundam ak itam sax yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam te ne daal mu ngi ko doon dund ba itam sax daal di koy bind, dem sax bay jéggalu ay waajuram ak i jegeñaaleem ak ay ndénkaan yi nga xamante ni moom Matar Diagne bàyyi na ko ci ginnaawam. Mbokk itam nag dañuy daal di wax itam nag ci njàng meeg njàngaleem ba tey, wax la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci université Iba Der Thiam bu Thiès démb nag ci talaata gi nag. Métti woon na lool diggante ñoom ña nga xamante ni nag ñooy jàngee foofu ci dara ju kawe gi di étudiants yi nag ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Ñoom daal étudiants yi nag jamono bii mer ba futu lañ def ci condition yu métti métti yi nga xamante ni moom la ñuy sàkkoo xam-xam ci daara ju kawe joogee ne. Ñoom daal la ñu jàpp daal moom moo di doy na sëkk nag, ndax itam at mi rek daanaka 1000 ak lu dëkk ci ay étudiants la leen orienté foofee ne ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Te nag sax ñoom ñi nga xamante ni moo di ñi ñu fa fekk nag, ñoom ñu ngi ci ay conditions yu doy waar, ndax nag ñeneen ñoom daal foofee di université Iba Der Thiam daal bala ñu faa dolli ay ndongo, li gënoon daal moo di ñu gën a xool la nga xamante ni moom moo di seeni situation, ndax nag neen ñoom daal nelawuñu fu baax, lekkuñu lu doy, itam sax la nga xamante ni itam daal moom moo di seeni payoor ngir ñu jot ko sax dafay daal di naqari loolu, maanaam seen bourse yooyee ne. Loolu nag moo waral daal démb ci talaata daal ñoom étudiants yi suba teel lañ yeew daal bari la nga xamante ni nag moom mooy tali bi, lakk fa ay pono, jàmmarloo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Am na sax ay xale yoo xamante ni daal nee nañ nag lacrymogène ni laal na leen loolu ba ci sax infirmerie ba université Iba Der Thiam bu Thiès lañ daal di mujjee. Lu ci mënti am daal nag, njàng meeg njàngale mu kaw daal étudiants yi nee nañ jamono bi daal ndiggam day métti, ndax sax neen nag lañ leen digoon moo di daal année universitaire bu jag, année universitaire bu jaaroo nag neen loolee gis ñu ko ba tey, ndax sax étudiants yi nga xamante ni nag ñoom ñooy soog a ñëw ba tey jii ni sax am na ñu nga xamante ni commencé guñu seen année universitaire. Lu ci mënti am nag, ñoom nee nañ jamono bi daal li ñu bëgg rek moom moo di chantier ya nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ne te université Iba Der Thiam bu Thiès daal nañ leen ko jox bu dee pare na, ndax daal itam la nga xamante ne nag moom moo di nekkin bi métti na loolu. Ñu bëri ci ñoom ay dëkk dëkkaat ci biir Sénégal lañ jóge ngir ñëw sàkku ci foofu xam-xam, waaye nag itam daal amuñu sax fa nga xamante ni fa lañ mën a nekk nag ngir mën a jàng ak xel mu dal. Loolu nag daal moo waral démb daal gis nañ sax bu dul woon ak ña nga xamante nag ñoo takk der daal tali boobee kenn dafa mën a dem ak dikk, ndax nag démb ñoom étudiants yi wane nañ la nga xamante ni moom moo di seeni mer. Dañuy itam rek daal di àddu ci mbirum accident yi nga xamante ni nag ñoom ñooy am ci diggante dem beeg dikk bi itam daal foofee nekk diwaanu Gandiaye daal ab accident moo fa daal di am altine bi weesu waxtu 22 heures, ñaari nit nag ñoo daal di ñàkk seen bakkan, juróom benn nit daal jëlee itam nag ay gaañu gaañu yu métti métti. Sapeur pompier bu ko nag ñoom biñ leen yëgalee la nga xamante ni nag moom moo di accident boobu rek, ñoom ñoo daal di ñëw def constat mbir moom itam daal di jël ña nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di jëlee ay gaañu gaañu yóbbu leen ca centre hospitalier régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñi nga xam ne itam sax ñoo daal ñàkk seen bakkan itam daal yóbbu nañ leen ca morgue bu hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Lu ci mënti am daal itam nag dem beeg dikk bi nag jamono bii bëri na loolu ay accident war nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di acteur daal jàpp nañu que tali yu baaxul yi ak itam sax ñàkk seetu kaaraange dem beeg dikk bi ak itam sax yenn saa nag ñàkk itam nag am ay contrôle ca la nga xamante ni moom moo di oto yi, ndax itam nag bëri waa na sax ay oto yi nga xamante ni ñu ngi daw ki kaw tali bi, ñoo ñee ne seen visite technique baaxul wala itam sax ñi nga xamante nag ñoom ñoo koy dawal nañu war a làmboo ki sart nag loolee amul benn yoon. Lu ci mënti am daal nag ñoom itam nag jamono bii ñu ngi tàllal loxo rek ka nga xamante nag moom moo di jëwriñ nga ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ngir mu gën leen mën a jàppale.
Ci beneen mbir itam la ñuy daal di àddu wax itam ci mbiru borom këru kii di Daba Seye di artiste. Moom daal nee nañ nag suba ci alxamis bi daal daañu ko àtte. Moom daal nee nañu dina taxaw nag foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca baar bu tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye. Gannaaw nag ba nga xamante ne nag moom dañ ko teg loxo, neen daal dafa génne woon la nga xamante ne nag moom moo di ab arme te amu gi sax la nga xamante ni moom moo di autorisation. Loolu daal mi ngi amee daal nee nañ ci benn xew bi nga xamante ne nag soxnaam si di Daba Seye dafa daal di ñëwoon di daal di woy. Noonu nag moo waral sax ka nga xamante ne nag moom moo di borom këram daal, gannaaw itam nag la nga xamante ni moom moo di prestation yooyu daal la daal di génnee la nga xamante ni nag moom moo di ab arme ngir daal di aar ka nga xamante ni nag moom moo di soxnaam boobee ne. Kàddu yooyu daal la daal di yëkkati bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko. Lu ci mënti am nag, moom noonee daal lañ ko daal di tegee loxo. Lu ci mënti am nag, moom mi nee nañu borom kër Daba Seye boobee ne suba ci alxames nag dina daal di jàkkaarloo ak nga xamante ni daal moom moo di àttekat bi ngir xool ba xam li nga koy toppee yenn na maanaa am ak itam sax moom moo ko daal di def am déet. Lu ci mënti am daal rek ñu xaar nag la nga xamante ni moom moo di verdict bi. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam ci mbiru xale bu góor bii di wëkki turu Pape Coulibaly. Ku ne xam ne nag moom dafa daal di génne àdduna, waaye nag ka nga xamante ni daal dañ ko ci tuumalaan di wëkki turu LG, moom daal nee nañ sax mu ngi service foofee ne ci groupement d'intervention mobile, maanaam GMI. Kooku daal nee nañ daal dañ ko wóolu woon ngir daal di ko déglu ci la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag, nee na moom gannaaw sax ba nga xamante ne nag tudd nañ ko ci daal, nee na moom mi loolee taqeewu ci, laaleewu ci, ndax nag ba nga xamante ne sax mbir mu ngi am daal, nee na moom li nga xamante ni moom moo di otoom 406 la yoroon nag daal di itam nag romb ca bërëb yooyee del. Neen daal dafa daal itam nag ñëw fexe daal ba itam atte xeex boobee nga xamante ne daal amoon na diggante ka nga xamante ne nag moom moo di Pape Coulibaly ak ka ñu jàpp ni daal moom moo ko daal di faat. Lu ci mënti am nag, moom ba tey daal jàpp ne nag loolee nga xamante ne dañ ko koy toppee defu ko benn yoon. War a nag moom bi ñu ko entendre pare dañ koo daal di libéré, bàyyi ko mu ñibbi këram. Waaye nag taxul ba tey itam nag moom bu ko yoon soxlaa dina ñëw ngir andi ay leeral ca faat ka nga xamante ni nag moom moo di ay réewum Sénégal nekkee jamono bii ci biir réew mi naqari na lool ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Nahma Aïdara, nga xamante ni nag moom moo di xalif général des Khadres. Moom daal li mu wax rek moom moo daal jamono bi ndaw ñu bëree bëri ñu ngi itam jublu ci la nga xamante ni moom moo di carte xaalis, mbirum njaalo gi ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di coxor ga nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diggante jullit ñi. Loolu nag mi ngi ko yëgat itam daal ci ab gàmm bu nga xamante ni daal mu ngi ko doon amal, mu di 36e édition gàmm annuel bi nga xamante nag moom moo di guddi Cheikh Talibouya. Moom daal bis boobee ñu ngi ko doon amal sax fa nga xamante nag moom moo di ca quartier jàmm gën. Moom Cheikh Nahma nag li mu jàpp daal moom moo di xale yu bëree bëri nag jamono bii mënatuñoo sax yëkkati 100 dërëm jox ko seen waajur dimbale leen ci la nga xamante ni moom moo di dépense bi. Li mu jàpp daal moom moo di daal la nga xamante ni nag moom moo di carte xaalis nag buñ ci jógul dina yàq xale yu bëree bëri. War a nag muy tàllal loxo rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi gën a xool ana la ñuy teree xale yi la nga xamante nag moom moo di carte xaalis boobee. Waaye dem sax iñaanante bi nga xamante nag itam nag gis nañ ko fii ci réewum Sénégal ak la nga xamante nag moom moo di yenn jafe-jafe yi. Loolu lépp nag moom mi nga xamante nag moom moo di xalifa général des Khadres di Cheikh Nahma Aïdara ñëwaat na ci bu baax a baax ci yaatal fii ci diwaanu Sénégal. Dañ koy tëjee itam rek ak kàddu ya nga xamante ni moom président Assemblée nationale yëkkati na ko, mu di El Malick Ndiaye. Moom daal daal na ñëwaat itam bu baax a baax ca ka nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Nag nee na nag dina ñëw foofee ne ca pencum ndaw réew mi jàkkaarloo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di député yi. Moom daal li mu xam ne daal moom moo daal yëg leen ni que nag yéen ñi nga xamante ni nag yéen député nag kii di Ousmane Sonko di jiital gouvernement bi nag daañu ñëw foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca pencum ndaw réew mi nag ngir jàkkaarloo ak ñi di député yi. Ñeen nag ay exercice yi nga xamante ne daal dafa daal di ñeel gouvernement bu Sénégal. Neen daal séance boobu daal li ko war a def moom moo daal fexe nag ba ñii di maanaam député yi ak ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko mën a am daal ay waxtaan ca la nga xamante ne moom moo di situation réew mi ak itam sax yenn ponk. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon yenn ci ay ponk yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës tey ci bis bi, ñu faram-fàcceel leen ko. Am nañ mbégte ak kontaan ci li ngeen ànd ak ñun. Mbokk yi nag dañuy ñëw ak yéen ba tey ca la nga xamante ni moom moo xew. Ku ne xam na ni démb gis nañu daal la nga xamante ni moom moo di faatu benn xale bu góor buy wuyoo ki turu Matar Diagne. Mbokk yi, moom Matar Diagne nekk am ndongo foofee ne ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, dañ ko fekk mu daal di faatu cib néegam. Waaye nag mu nekk faatu bu nga xamante ni commencé naa andi ay polémique yu bëree bëri, ku nekk rek di ci wax sa version, ku nekk itam di ci wax la nga xamante ni moom moo di sa gis-gis.
Waaye wax naa leen sànq ci suñu revue de presse, moom procureur de la République nee na dinañ def autopsie ngir xool dëgg-dëgg nan la faatoo. Waaye mbokk yi, dafa am leneen lu laxasu ci ginnaaw, ndax moom Matar Diagne mi ngi dëkk ci diwaanu Ndakaaru Njaay, nekkoon étudiant en master de droit public foofee ne ci UGB. Waaye dafa génn àdduna, mbokk yi, démb am benn lettre boo xamante ni dafa génn. Lettre boobu nag nee nañu moom moo ko bind ci loxoom, donte nag tey jii jóge na fi, waaye daal am na ay leeral yu bëree bëri yoo xamante ni daal bind na ko. Ngeen xam ni rek tey jii jot na sëkk nag ñun ñëpp, képp koo xamante ni ñu ngi dund ak moom, ñu am nu ñu traité ak moom, mbokk yi. Ndax Matar Diagne li mu bind ci lettre bi nag la leen di faram-fàccelee ponk par ponk, ñun ñëpp ñu àndandoo xool ban jàngat lañ ciy am ci suñu biir. Ndax dafa ne bis bu ngeen di liir sama bataaxal bii nii, na ngeen yëg ni duma nekk ci kaw suuf. Nee na nag man mii dama jël décision ngir faatu ci dignité, maanaam ci ngor, waaye bugguma dund ci ñàkk ngor, ci ngoree di. Muy woy nag di yaatal lettre bi, ndax lii moo nekk début lettre bi. Mu ne 2020 laa am bac, waaye ay weer rek lañ ci teg, ab feebar daal di may dugg. Mu nekk nag feebar boo xam ni jàpp na ma, commencé na ma sonal, waaye kenn xamul lool ci man. Waaw, nee na nag moom yàgg naa xeex ci biir xolam ak feebar boobee ne, waaye nag Yàlla bind na ma nag ma nekk koo xamante ni man mi di Matar Diagne damaa nekk nit ko xam te nit ku maanaam noppi laa, nit ku réservé wu laa. Waaw, liggéeyantewu ma kenn, soxorewu ma kenn, waaye daal man noonu la ma Yàlla bindee. Xam nga am na nit ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy toog ci seen rukk rek, nekk ay nit ñoo xamante ni duñu liitu, duñu liggéeytu jafe-jafe kenn, duñu waxal kenn lu bon, duñu wax kii nii la mel, waaye ñoom daal li leen ñor rek moo di nekk ci li ñu war a nekk, jaamu Yàlla, jàngi, xëy wàcc. Nee na man ci loolu laa nekk. Nee na nag ci période boobu daal commencé woon na sax di intégré wu ba nga xamante ni daal ñëw na foofee ne ca université. Waaye xam nga yenn saa yi nga ñëw ci bërëb yoo xamante ni boo fa ñëwee, nit ku nekk rek ak la nga xamante ni moom moo di jikkoom, nit ku ne ak na ko Yàlla bindee. Nee na nag malgré feebar ba nga xamante ni nag am na ko, commencé woon na sax jéem a dugalante ak nit ñi, waaye yëg ni daal moom daa feebar. Kon la ni daal kon ci laa jël dogal isolé wu, maanaam ma toog ci sama rukk. Waaye loolu taxul benn yoon nag ma dem ca université, ngir xam ni daal man la ma war moom moo di sàkku xam-xam. Moo tax nee na daal moom ñaari parcours la amoon, diggante fa nga xamante ni fa lay jàngee ak néeg ba nga xamante ni fa la logé woon. Matar Diagne bi génn àdduna nee na ci loolu nag la tàmbalee nit ñi ko xamul di ko jugé, naan kii dafa bon, du dem ci nit ñi, bëggul nit yi. Nee na loolu lépp ma toogoon yenn saa yi di ko dégg, nit ñi di ma ko wax, te ñoom ñi ma koy wax xamuñu sax man lan moo ma tënk, xamuñu man ban feebar moo ma dal. Mbokk yi, Matar Diagne nee na loolu nag moo waral nag ma gën a isolé wu, xam ni daal man mii feebar bi ma dal mayuma may dugalanteeg nit ñi, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoo may jugé, au lieu que ñu ñëw ba ci man laaj man la moo ma dal, defuñu ko, ñu may créer di andi ay préjugés ci man. Yenn saa sax am ay tuuma yu nga xamante ni dañ ko yëkkati te ko ci sama ndodd. Waaw, mu ne nag mbokk yi, loolu lépp nag ma denc ko noppiwaale ak moom, ma xam ne daal kon ko man damaa feebar, dinaa xam sama bopp, def sama bopp xarit. Waaw, nee na nag moom toog ga nga xam te nag toog na ko ci rukkam, demul ci nit ñi, loolu gën koo yokk feebar. Waaw, muy toog di yëg ni xolam mu ngi metti, muy toog di yëg ni am na feebar boo xamante ni mu ngi ci boppam, waaye xamul ni que nag lii mën na koo confier nit ñi, ndax ñëpp dañ koo isolé, ñëpp dañ koo maanaam rejeté, mënatul waxtaan ak kenn. Mu ne daal kon loolu moo taxoon daal moom itam mu dem ba xam ni daal il faut que mu toog noppi, jarul sax muy expliquer nit ñi, ndax bu yàggee ñii ni ma naan da ngaa dof may expliquer, bu yàggee nit ñi naan ma man damaa soxor may expliquer, bu yàggee daal kon man damay tardé. Kon daal naa xam la ma xam, xam ni man intérieurement dama feebar, comme que nit ñi comprendre nañ ma, naa toog ci sama rukk. Waaw, Neen daal bëri na ay nit ñu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi feebar, lenn rek moo leen ko yóbbee, moo di tooñ yi leen di tooñ, moquer yi leen di moquer, saboté yi leen di saboté, yooyu yëpp daal. Nee na nag mu ne kon daal kon na am benn limite diggante moom ak ña nga xamante ni ñoom ñu di nit ñi. Mu ne waaye yëg leen ni sama dee gii nii, sama dee gii nii dina tax ba tey jii nii képp koo xamante ni daal am na feebar comme feebar bi ma dal, dina tax ba ëllëg ci biir du ngeen beddi kenn. Matar nee na ba leen beddi nit ñi. Mbokk yi, Matar Diagne mi génn àdduna moo bind lettre bi. Nee na képp koo xamante ni daal yaa ngi dëkk ak moom, nga gis ni kii kat dafa xaw am changement, nee na bu ko beddi, woo ko nga waxtaan ak moom. Dem leen ngeen jege nit ñi nga xamante ni kat dañoo am feebar. Am na sax koo xamante ni tey jii amaana yow mi déglu yaa ngi gis koo xamante ni kat dafa noppi, xamoo lu ko dal, bul ko jugé. Amaana am na loo xamante ni mu ngi ci biir xolam, boo waxtaanee woon ak moom na nga xamante ni nag noonu la waree, amaana loolu du mel ni tey jii. Nee na kon yéen ñi mbokk yi, bu leen bàyyi kenn muy wéet ak ay problème am, bu leen xeebal kenn problème am. Neen ndax bëri na nit ko xamante ni tey jii sànku na, li ko ko yóbbee rek moo di dañ koo xeebal problème am. Waaw, mu ne daal loolee dafa def acte bi rek ngir mu nekk sacrifice, ngir ngeen bàyyi xel yeneen nit ñu nga xamante ni ñoom ñooy dund lu mel ni moom jamono bi. Te sax moom jamono bi nekkatul ci àdduna, waaye am na ay junni nit yoo xamante ni tey jii kat moo ñoom ñoo bëgg feebar, ngir rek ñu mën leen bàyyi xel. Nee na nag li ko gën a metti itam moom moo di waaw feebaram nekk na daal ay accusation yoo nga xamante ni nit ñi teguñu ko fenn, di ko ko accuser, di ko ko tuumaal, ay nit yu jël ay kàddu di ko teg ci deram, te wóor na ko ni ko nag ña nga xamante ni ñu ngi yëkkati kàddu yooyu teg ko ci deram, loolee amul. Waaw, nee na nag alhamdulilah, comme que tey jii nag maanaam moom nekkatu fi daal, dina tax ba nit ñu bëri dinañ noppalu ci la nga xamante ni dañ ko ko doon wax te amul. Nee na sax amaana yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu, bokkoon nga ca ñu ko doon saboté, yaa ko nekk estati bi mu faatoo. Waaw, nee na nag moom instant bi xam na ni moom mu ngi génn àdduna dif bàyyi yaayam, yaay joo xam ni dafa AVC, te ñaanoon na Yàlla nag moom mi yaayam ji ni moom moo koy fajal boppam. Loolu nag moo waral sax nee na moom bind na ab lettre bu nga xamante ni daal sax daf ko tuddee "La fuite des indésirables", envoyé ko maison d'édition Harmattan Sénégal ngir sax ñu mën ko ko publier. Neen nag loolee nga xamante ni tey jii kat lañ ci am ci koom-koom, nañ ko ko dimbalee fajal ko yaayam. Waaye bala moo pare nag, nee na maa ngi jéggalu bu baax a baax yenn ki sama ay xarit yu nga xamante ni dinaa abrégé seen ay tur, muy PMN, ABF, NMD ak MDD. Nee na yéen ñi daal xam ne ni samay xarit ngeen, waaye nëbb naa leen sama bopp ba ma dem. Nee na yéen ñëpp gis naa ni ngeen ma taxawoo woon, seen mbaax, seen yaatu, ni ngeen ma comprendre woon, loolu lépp yëg naa ko. Waaye daal xam naa ni daal bu leen ma jooy suma génnee àdduna man Matar Diagne. Nee na leen rek laa bëgg mooy ñaanal leen ma. Matar Diagne ba tey ki leetaram bi nee na maa ngi baalu ak bu baax a baax samay frère ak samay sœur, yéen ñi nga xamante ni man ak yéen ñun ñoo bokk. Nee na daal xam ne ni man Matar Diagne fi ma dem tey jii, na ngeen yëg ni bëgg naa leen. Waaw, nee na daal na ngeen ma fonkal samay wayjur, sama sœur, sama xarit bébé Khady. Nee na dénk naa la sama yaay. Loolu la wax, bébé Khady, dénk naa la sama yaay. Nee na maa ngi baalu àq nag communauté estudiantine yëpp, képp kuy étudiant daal bi nga xamante ni yaa ngi ci biir Sénégal, maa ngi lay baalu àq ndax xam naa ni lii bett na leen ci man. Waaw, nee na itam daal texte bi bind naa ko, xam naa nag lii bu ngeen ko liiree dina leen bett ci man. Waaw, nee na daal man dama bëgg a génn àdduna ci jàmm, waaye daal ña nga xamante ni ñoom ñoo ma doon def lu metti li, di ma wax ay wax yu nga xamante ni ba tey jii nii moom moo jur lii, kon tey di ngeen mën a noppalu. Waaw, nee na daal maa ngi baalu àq ñëpp te baal naa ñëpp àq, waaye neen daal ni ngeen ko mën a daal jàppalee moom moo daal fa fële may tëdd, na ngeen ma ci ñaanal. Neen nag maa ngi sàkku yow sama baay, lii nag baayam moo ko moom. Nee na maa ngi sàkku bu yow sama baay, bu dee mën ngeen maa jébbal sama borom Madinatul Jeylaani, bu dee am na ay armeer. Nee na nag bu dee amul nag, ngeen bàyyi sama wajur bu góor di sama papa.
Oh mbokk yi, li tiis na. Nee na sama wajur bu góor ngeen bàyyi ko moom mu choisir fa nga xamante ni fa lañ may denc. Nee na gasal leen ma bàmmeel ngeen daal di may suul. Waaye nee na nag yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ngi liir sama lettre bi, mbaa yéen ñi déglu kàddu Matar Diagne bi, nee na bu leen ko jugé. Waaw, bu leen ko jugé. Nee na nag kenn rek laa bëgg mu jéggal ma, mooy Yàlla suñ borom. Nee na li ma def bu leen ma ko jugé, na ngeen bàyyee Yàlla moom mi nga xamante ni moom mooy borom yërmande bi, moom rek moo mën a jéggal. Kon mbokk yi, lii nag moo nekk tey yi lettre bi nga xamante ni Matar Diagne wax na ko. Man nag wax dëgg fa Yàlla, xaw ma damay dagg émission bi xam, waaye daal wax dëgg fa Yàlla daal yaram yëpp daw na. Mbokk yi, jot na sëkk képp koo xamante ni am na koo gis mu toog noppi isolé wu, nga waxtaan ak moom. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñu ngi souffrir ci réew mi, kenn jàppalewu leen. Am na ñoo xam ni ñu ngi toog di am naqar seen biir xol, benn kàddu moo ko waral. Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan nit bul mës a wax ne ko rey naa nit, maanaam bul mës a wax ne ko nag reyuma nit tànk yomal xiyam jotul, ndax nit wax nañ ko kàddu goo xamante ni jaare na fa génn àdduna dem biir bàmmeel. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom la ñu amoon comme fait divers. Waaye daal man moom tey franchement ngeen jégal ma rek ci anam bu ñu waxee, waaye daal xam ne ni que lii daal tiis na lool. Waaw, bu kenn wax rey naa nit, maanaam bu kenn wax musuma rey nit tànk yomal xiyam jotul. Gars yi nañu bàyyi jugante, nañu bàyyi waxante yu bon yi, nañu bàyyi jëw yi. Waaw, nit romb na nit ni moom bañ ko te defe ko dara, alors que ka ko jege moo fa jaar ba yàq ko. Waaw, ndax lii rek exemple la. Waaye tamit gars yi nag bu ñu découragé mukk ak lu mënti am, ñun ñëpp ay ndaw lañ. Waaw, borom karaw gu ñuul yàqul dara, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Waaw, dañuy naan wërsëg boo ko gàttanoo rek mu faagaagal la. Te ñun ñëpp ay ndaw na, ñun ñëpp ay ndaw lañ. Waaw, bu ñu yàkkamti mbokk yi, ak loo mënti am sa biir xol lu metti metti, Yàllaa ngi fi. Dafa am benn mag mu baax bu ne, waaw, falamma bada li annahu laysa mahrabun siwa babika alxami madattu yu dayati. Nee na daal ba ma xamee ni que daal maanaam Yàlla rek moo fi nekk, moom laa jox sama loxo. Waaw, te Yàlla nag buntam bi da koo ibbil ngir ñëpp. Bu ñu yàkkamti mbokk yi, ak loo bari bari bàkkaar, ak loo am lu la naqari, am lu la naqari, xamal ni Yàlla moo mu ngi fi. Waaw mbokk yi, ak guddi lu mu sori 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 sori, toog yi lu mu bari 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 bari, bis dina ñëw dina sebet. Mbokk yi, nga doxi say soxla. Sa bëñ lu mu metti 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 ci xaaju guddi, jàppal ni nag naaj dina ñëw, sa tërpil jot nga dem ci médecin mu faj la. Kon jarul yàqamti, ak loo am lu la naqari, jàppal ni Yàllaa ngi fi. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni nag moom moo di suñu fait divers bi. Waaw, bég lool nag, bég lool nuyu ñi ñuy àndal bis bu nekk, suñu yaay Adja Sukay Diouf, borom fait divers revue de presse, di ko nuyu bu baax a baax mbokk yi, nga xamante ni moom suñu yaay la, day ànd ak ñun sax saa su nekk, moo ko suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, di ko nuyu bu baax a baax, suñu papa Alaaj Cheikh Thiam ci Italie, ziar ko bu baax a baax, Abdourahmane Diop, Hadji Modou Samb ak soxna Uli, maa ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi. Nuyu nag itam Alim Badara Cissé ak Xaaj Mansour Kébé, nga xamante ni ñoom ñaar itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di suñu fait divers bi ak suñu revue de presse. Mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax fu waay nekk. Xaaj Matar Sarr, nuyu ko bu baax a baax mbokk yi, ak yéen ñëpp rek. Tey moom mbokk yi, ngeen jéggal mu baax a baax, xam nga ni rek émission bi ni mu demee moo tax, waaye daal képp koo xamante ni det mbokk yi, dama lay nuyu chaque jour, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ndax peut-être tey daal émission bi sax moom moo xaw a demee noonu moo tax, waaye Yàlla baax na, Yàlla may ñu xolu muñ ñun ñëpp. Waaw, Yàlla may ñu mujj gu rafet ñun ñëpp itam, xam ni daal lu am rek nañ ko jox suñu boroom, moom mi nga xamante ni lu am moom la, ñu bàyyi ko mbokk yi. Di leen fàttali rek mën ngeen envoyé seen ay faits divers ki 77 618 72 08 mbaa 75 525 52 16.
Mbaa 77 531 25 531 25 79. Jaajëfal bu baax a baax DG Sélétir mi nga xamante ni moom itam saa su nekk rek lii moom moo koy maanaam taxaw ba mu mën a yemb dugg en temps réel. Di leen jox di léegi suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.